Alors Cheikh Diop bien en place pour kon yëral ñu li nga xamante ni moom mooy li yéenekaay xëy tey. On en profite pour dire un grand grand bonjour à tous ces téléspectateurs yi yeewu fajar bu nekk dañu rek seetaan laataa ñuy kon liggéey. Ñu ci bëri nag kon dañuy nekk fidèle au programme de la Télévision Futurs Médias. Di leen nuyu bu baax, di leen gërëm, mais aussi les internautes qui sont de plus en plus nombreux à nous suivre. Alors la revue des titres de ce matin, Cheikh, gannaaw ba mu la nuyu ba pare, ñu démarré ko ak yéenekaay Groupe Futurs Médias di L'Observateur.
L'Observateur xëy fësal lu ñeel wàllu politique fii ci réew bu Sénégal ak itam ki nga xam ne nag moom moo fi nekkoon njiit bu réew, moom président Macky Sall. Macky une tête trois coups la rek daal di dippee lu ni mel, ak itam guerre woo xamante ni mënees nañu ko nemmeeku jëm ci njiit bu réew bi woon ak itam ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba. Revanche jëm ci tandem Diomaye ak itam ki nga xam ne moom moo di Sonko. Suite itam lenn ci loo xamante ni ñeel na ko publication bu liste provisoire yi, daal nañ ci dikkaat bu baax a baax. Xam nga lu toll ci 41 ci ay liste yoo xamante ni nag direction générale yu élection daal dina koy publier ni ki démb. Lu soxal itam moom tête de liste la ca diwaan bu Thiès, Abdoulaye Dieye, moom itam wan na ginnaaw Amadou Ba, daal di ranu ci ginnaaw ki nga xam ne nag moom moo di Macky Sall. Lu soxal li nga xam ne nag moom moo di Sékou Touré, Sékou Fanta Madi Diaité, secrétaire général bu association sénégalaise yu pétrolier, moom itam yëkkati na ay kaddu. Nee na fi mu nekk nii nag mën nees nañoo xaar pire, ndax itam lenn ci ay jafe-jafe yoo xamante ni nag moom la ñu nemmeeku yenn ci station yoo xamante ni dem nañu sax bay tëj. Ana lan moom moo ko waral? Mu mel ni nag yéen kaay bu groupe Futurs Médias wi lay dikkaat na ci bu baax a baax, mënees koo yër foofee. Bu ko defee itam ñu daal di xam ana kaddu yi mu yëkkati. Ñu waxtaanee lu soxal ubbi teg l'école wi. Xam nga ne itam yenn ci ay jafe-jafe yoo xamante ni waajur yi ñu ngi koy dund ci jamono yile jëm ci wàllug fourniture ak itam lu seen doom yi sol ba dem ca la nga xam ne nag moom moo di l'école ba. Ñu waxtaanee lu soxal L'Observateur, ñenn ci ñoo xamante ni gis nañu leen mu ñeel ay tout tànk wala bokk ñoo xamante ni léegi ay magum jëm lañ nekkoon Petit Gallé tey jile ana lan la ñu doon. Wàllu football itam, première séance d'entraînement bu coach wile moom Pape Thiaw, ndax itam day wëyal na ko Aliou Cissé doon wëyalee ba tey? Laaj la woo xamante ni daal nañ koy samp ci L'Observateur. Ginnaaw L'Observateur, beneen ab yéenekaay.
Ñu ñëw ci Enquête yéenekaay.
Législative yu 17 ci weeru novembre atum 2024, les forces en présence la rek daal di xëy fësal. Gis nañu ci nataal bi ki nga xam ne moom moo di Barthélémy Dias, Amadou Ba, Ousmane Sonko ak itam ki nga xam ne nag moom moo di Macky Sall.
Le Quotidien.
Législative yi ba tey, lu toll ci 41 ci ay liste yoo xamante ni ñoom ñoo war a mën a dem ci li nga xam ne nag moom moo di ci jongante wi. Takku Wàllu moom itam dafa bëgg a invalider Sonko. Benn ponk la boo xamante ni mi ngi ci yéen kaay boobee di Le Quotidien.
Ñu ñëw ci Le Soleil.
Le Soleil national, jant wi dikkaat ba tey ci publication provisoire bu liste yi nga xam ne moom moo génn ci élection législative yi. C'est bataille qui s'annonce, maanaam aw jàmmarloo daanaka mënees nañ koo waxee noonu ci ñilee nga xam ne démb dañoo àndoon, tey jile ñu doon ay naataango wala boog ay adversaire président Macky Sall, jëm ci ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba, Ousmane Sonko ak itam ki nga xam ne moom moo di Barthélémy Dias ak leneen ci loo xamante ni itam Abbas Fall contre Babacar Mbengue pour le contrôle de Dakar. Benn ponk la boo xamante ni yëkkati nañu ko.
Ñu ñëw ci Libération.
Libération dikkaat ba tey ci enquête jëm ci activité yu six navires fantôme la rek daal di dippee lu ni mel. Xam nga ni itam douane sénégalaise bi leneen ci loo xamante ni mi ngi koy seet sàkku bokk na ci 722 ak itam 22 yu tombal 817 ci ay milliards jëm ci Oma Sénégal ak itam Oma Logistique ak beneen entreprise boo xamante ni mi ngi ci pàcc boobee.
Ci Tribune.
Tribune dikkaat ba tey diggante sàmm kàddu, sàmm sa kàddu ak itam takk wàllu jàmm ak njëriñ, le parti Pastef secoué et encerclé. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di boobu la yéene kaay.
Walf Quotidien.
Moom njiit bu réew bu Sénégal, xam nga ne itam nee nañu dina dikkaat fii ci réew bu Sénégal ngir rek daal di battre campagne ki fi nekkoon njiit, moom président Macky Sall. Macky Sall et les législatives, bien retour risqué rek daal di dippee lu ni mel. Moom itam aw xupp woo xamante ni interdiction wu sortie wu territoire woo xamante ni ñu ngi koy njortu ci moom. Lu mu ci mënti doon, Walf dikkaat na ci bu baax a baax.
Bés bi Le Jour.
Bés bi Le Jour dikkaat ba tey ci lu soxal li nga xam ne nag moom moo di élection législative yi ba tey ca diwaan bu Fouta, noonee nga xam ne noonee la ñu ko fay doxalee. Page 6 bu li nga xam.
Xam ne nag moom moo di Bés Bi Le Jour dikkaat na ci bu baax a baax, fu ci mel ni Podor, Kanel, foofee lépp daañu dikkaat ci ñaareelu pàcc wi, taxaw ci ponk wu ne ngir rek daal di waxtaanee ana lan moom moo fa xew. Jeena ba Seydou.
Ñu ñëw ci L'As Quotidien.
L'As Quotidien dikkaat ba tey ci élection législative yi ak itam li nga xam ne moom la ñu amalee tëralin jëm ci li nga xam ne moom moo di parti politique yi.
Vox Populi.
Vox Populi dikkaat ba tey ci élection législative yu 17 ci weeru novembre atum 2024, Macky tam ak itam ki nga xam ne moom moo di Karim Meïssa Wade tente un croc en jambe contre Sonko. Lu mel ba tey mi ngi ci bile yéenekaay.
Ñu ñëw ci Source A.
Source A dikkaat ba tey ci yooyu les élections, scrutin multiduel rek daal dippe lu nu mel, ndax itam ñi nga xam ne ñoom ñoo ci fas yéene janoo, ku ci nekk itam bëgg wane li nga xam ne moom moo di sa doole. Page 5 moom moo xaatim lu ni mel ci Source A.
Ñu ñëw ci Le Témoin.
Témoin dikkaat ba tey Sonko, Macky ak itam Amadou Ba, seen ay nataal sax nag la rek daal di xëy fësal ci yéenekaay wi. La guerre des trois aura lieu, ñoom ñoo nag faaw ñu rek daal di laale ci li nga xam ne moo di langue politique bi, rawatina ci élection yi ñu jëm.
Sud Quotidien.
Direction générale yu élections ñoom itam xam nga ni itam joxe nañu la nga xam ne moom la ñu war a joxe, mu soxal 41 ci ay liste woo xamante ni nag ñoom la ñu rek daal di déclaré recevable. Waaye jàppal ne toll ci juróom-ñett ci ay liste yoo xamante ni jot nañu ko rejeté. Ci juróom-ñett yooyee nag, jàppal ne juróom benn yi dañ leen rek daal di éliminer d'office, Dieynaba.
Ñu ñëw ci Record yéen.
Record dikkaat ba tey ci kaaw ki nga xam ne moom moo di Jacobs. Moom itam xam nga ne dañ doon wax ne dafa am ay gaañu gaañu, ñu gis ko itam muy rek daal di jouer ci clubam. Fédération sénégalaise bu football daal dinay fëgg ci table bi, moom itam bëgg na ay explication jëm ci joueur wile. Lu soxal itam manque de respect envers le Sénégal bokk na ci ponk yi nga xam ne moom lañ daal di yëkkati, wàllu crédibilité itam ak leneen ci loo xamante ni mi ngi ci yéen kaay yi. Ku bëgg xam lañ ca toftal, mën ngaa lire page 6 jàpp 7 bu li nga xam ne moom moo di Record. Record dikkaat itam ak Kalidou Koulibaly, défenseur bu équipe nationale bu Sénégal wile. On espère voir un grand donc Sénégal vendredi, maanaam ajjuma wi nga xam ne moom la ñu dëkkmal. Habib Diallo, attaquant, mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 7 bu Record. La mu toftal moo nga ñu mën a lire foofee. Lu soxal itam premier galop yi nga xam ne moom moo di gaynde yi, xam nga ne ni ki démb amal nañu ko lu toll ci 16 ci ay joueur jëm ci séance bu légère yi nga xam ne nag ñu ngi ko doon amal. Pàcc wu njëkk wi ñeel yéen kay xëy fësal jeene ba donc foofee la ñu koy yemale. Ñaareelu pàcc wi ñu dikkaat waxtaanee ponk yi nga xam ne yéen kay fësal nañu ko, baaxee ko ñu ñuy teewlu lan lañ fas yéene waxtaanee.
Di la gërëm bu baax a baax, Cheikh Diop, ci léegi ñu indilee xëtu yéene kay yi xëy tey. Revue de presse complète dina nekk ci xibaaru benn waxtu yi fii ci Télévision Futurs Médias. Wax nga ko, li gën a fës ci yéene kay yi xëy tey bokk na ca liste yi nga xamante ñoom ñoo nar a jongante ci élection législative.